Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Tey ñu ñëw ci première leçon bi nga xam ne moom lañ war a jàng seen bi ñu naan jàng français ci lu yomb. Tey première leçon bi mu ngi jëm ci la conjugaison. Mais lan mooy conjugaison? Bala ñoo continuer vidéo bi, conjugaison mooy jàllar bi wax ci wolof. Comme da ngay jël baatu regarder, nga xam ne moom mooy cosaanu baat bi, mooy yax bi, wala nga ne xool ci wolof. Léegi nan ngay waxee dañuy xool, dinañ xool, maa ngi xool, yaa ngi xool? Waaw, yooyu noonu mooy conjugaison, muy as-sorf ci arab. Waaw, léegi loolu noonu la ñuy ñëw jàng ko tey. Léegi leçon tey bi mi ngi jëm ci les pronoms personnels. Pronoms personnels yi ñoom juróom-ñett lañ. Faaw nga mokkal leen bu baax, jàpp leen. Muy je ci arab, moom lay wax ana, wolof di ko wax man. Tu mooy yow, mooy yow yaa ngi def nangam. Arab moom lay wax anta ak anti, mais français moom tu rek lay utiliser, comme wolof li muy utiliser yow, amul góor ak jigéen. Il mooy ku góor ku fi nekkul, moom la arab di wax huwa. Elle mooy ku jigéen ku fi nekkul, moom la arab di wax hiya. Nous moom mooy ñun, comme moom la arab di wax nahnu. Vous mooy yéen, moom la arab di wax antum. Moo xam mbooloo moo xamante ni ñoom ngay waxal, ay góor wala jigéen. Bu doon arab nag day wax antum ak antunna, waaye bu dee wolof yéen, danaan yéen rek, moo xam góor ngeen wala jigéen. Français tamit noonu lay waxee vous, góor wala jigéen. Wala ils avec s, ils avec s bi moom lay wax hum, mooy ñu góor ñu fi nekkul. Elles avec s bi moom mooy ñu jigéen ñu fi nekkul. Léegi loolu noonu moo jëm ci première leçon bi nga xam ne moo jëm ci conjugaison français. Léegi comme nga ne je regarde, tu regardes, yaa ngi xool, il regarde, elle regarde la télé, moom de mi ngi xool télé. Nous regardons la télé, ñun ñu ngi xool télé. Vous regardez la télé, wala ñoo ngi seetaan télé. Il regarde la télé, ñoom ñu góor ñi ñu ngi seetaan télé, wala elle regarde la télé, ñoom ñu jigéen ñi ñu ngi seetaan télé. Kon les pronoms personnels yi daal, li am solo mooy nga jàpp juróom-ñetti baat yooyu nga xam ne moom la ñuy jël di ko jàllarbee waxi, comme maa ngi xool, yaa ngi xool, dinañ xool, waaw, yéen a ngi xool ak yooyu noonu. Kon première leçon bi mu ngi noonu. Di leen wax partage leen vidéo yi maximum seenay xarit ak ñeneen ak ñeneen.